Kuréel gi nga xam ne moo di alalu maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall xëj moom moo leen ñor, jaarale ko ci ki nga xam ne moom moo di xalifaam. Ñoo doon indi ci àllarba ji dëppook le 29 juin 2022 seeni xarit tabaski yi nga xam ne at mu jot dañ koy jébbal xalifa général des Baye Fall. Ren ji ñu jébbal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda lu toll ci 100 xar, ñu ñëw wàcce ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo nekkee ci ginnaaw Janatul Mahwa.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ginnaaw bi ñu wàccee mboolem xar yi ba wàññi leen, dugal leen ci gétt gi, ci la ñu dem ci sëriñ bi di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, leeral ko mboolem liggéey bi ci njiital jëwriñ kuréel gi nga xam ne moo di alalu maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Omar Seck général.
Sa njabootu bopp gi kat ñoo del si waatoon, muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall, waaw, si njiitul sëriñ Omar Seck mi général. Waaw, ñoo del si waatoon doon siyaare sëriñ bi. Ñëw nag si ndigal lool yi nga xam ne ndigal li yaa leen ko joxoon, mu jëm si wàllu liggéey bi ngay taxawu si tabaski yi. Ñu amoon si yéene lool, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko séq ñëpp, ñu nekk si réew mi ak bitim réew. Amoon si ab taxawaay nag lu jiitu koor ga, doon ko saytu ba Yàlla dogal nu agsi fii nu agsi. Tey jii nag ñu ñëwoon ngir jébbale si lenn si liggéey bi. Te fekk na lépp sax dajeegut, ndax am na loo xam ne fa nu ko saytoo ak seegul Tuubaa, waaye jàppandi na ba noppi. Waaye nag lii nga xam ne moo fi newoon moom te jàppandi, ñu ñëwoon tey ngir bëgg koo jébbal sëriñ bi. Xam naa loolu mi ngi toll si 100 xar. Waaw, andi nañ ko ba wàcce ko, waaw, ba dugal ko si biir wana bi. Xam naa sëñ Omar am kàddu yu mu bëggoon a jottali rek. Waaw, su ko dee su àggalee nu mën koo jottali tontul sëriñ bi.
Te di la ñaan nga yàgg fi loolu te wér. Tey sàkk nga ñaanal ñu nga yàgg fi te wér yow. Dañ koy sàkk ci yow. Di wax ne alali Cheikh Rafal gépp ñoo ñëwaat di yeeslaat seen jaayante ak seen taalibe, di jëbalaat seen bopp, te xam ne ñoom moomu ci seen bopp dara, lépp yaa moom, yaa ko moom, sa alal la. Ni ko sëñ daam waxee nag, mat na sëkk. Boobu bañ jógee ci koor gi rek, ca koor ga bañ ci jógee rek, ca lañ ca dal na ci liggéey boobu. Ba Yàlla def ni mu ko waxee, lii xeet féete woon fii ci boori Saloum sond bañ andi ko, am lu war a jógaat fee ci boori Fuuta, waaye li jógee boori Saloum agsi na toll ci 100 xar. Sàkkuñ ci dara du nga yàgg fi te wér, ndax sa yàgg fi mooy suñu njariñ àdduna ak alaaxira. Ñu sàkkit képp koo xam ni dërëmam dugg na ci, baa yéeneem dugg na ci, baa jëfam dugg ci, mu am tawfiix àdduna ak alaaxira. Jëf ji nag ñi ci fasal murit ba njëkk a jébbalu ba muy mujj a jébbalu.
Murid bu njëkk faatu ba ki mujj faatu, ndax jëfi Cheikh Fall attan na lu ne. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra nag sa dund gi Cheikh Fall def ko dundu malayka, wéru malayka ak guddi fanu jinne, ndax loolu rek mooy suñu njariñ. Xam nañ boo fi yàggee liñ bëggal Cheikh Fall lépp dana am, ndax yoon wi indi nga ko foo xam ne ñëpp bég nañ ci. Wax naa ne murid yëpp gis nañ seen bopp, ndax delloo nga murid yëpp ci liggéeyal Cheikh Fall, ndax yaa woote liggéeyal Cheikh Fall pare jiitu ci ñëpp, ku ñëw dala caa fekk, waaye woote woo ko joxoñ ko, ku ñëw dala caa fekk, ndax fekk ñëpp gis nañ liggéey bi ni nga ko fi nga ko teg. Kon ñi ngi sàkk na nga dooleel ñu, ñun ñi xam ni jël nañ suñ lépp jox la ak ku nangu, nga dooleel ñu sa kattan ak sa tawfeex ji nga xam ne Cheikh Fall jox na la ko te bokk ko kenn, ba lépp loo bëgg ñu man ko. Ñi nekk ci réew mi bokk ci àll Cheikh Fall ak ñi nekk ci bitim réew ñëpp, ñi ngi ñaan xéewal yi naar yi ak tubaab bi yor te dayuñ ko dara, nga béjj ko jox leen ko bañ mën la cee liggéey sa bëgg. Loolu képp la ñu ñaan. Ñu ñaan képp koo xam ni gis na vidéo yi ajoom faju àdduna ak alaxira, ndax ñëpp am nañ yéene gis la te amuñu kàttanu agsi, waaye ku gis ku la gis rek yàlla na ajoom faju ci barke bi liggéey Cheikh Fall bi. Jërëjëfati.
Nun ñi jaxasoog ñoom nag te di xam ñoom fa nu teg liggéey bi, nun xam nañ ñoom yéene ji ñu am ci sëriñ bi. Te li ci gën a yéeme mooy mboolem li ñuy jëf, li nu ci sàkku lenn rek la, mooy sag yàgg fi rek la ñuy sàkku, ndax xam nañ ni sag yàgg fi mooy njariñul àddina bépp, ku xam ak ku xamut, ndax yaay jëmmi Cheikh Ibrahima Fall. Te li am njariñ lépp sunu borom da koo teg ci loxol sëñ Touba, sëñ Touba jël ko teg ko ci loxol Cheikh Ibra. Loolu kenn nattabliwu ko. Li nu am du loo xam ne dañ leen ko may, du luñ leen sarax, lu nu jënd la, jaayante ko ci njëggu lew, njëggu mat sëkk, dara desu si, ndax danoo jaayante seenug dund lépp jox ko sëñ bi ba am ci lii nga xam ne moom la nu am. Ñoom ñii nag dañuy ñoo xam ne li tax ñuy yokk ci kàddu yooyu danoo mat seere ci seeni jëf, ndax daa am lu bari luñ ci xam, muy jëf joo xam ne àndul ak njistal, àndul ak wonewu, àndul ak puukarewu, te it dañ see def seen lépp nag, deseluñ dara. Mooy jaayante dëgg li nu diggeek sëriñ bi, dara desu si, ndax amu si kenn koo xam ne kii ndigal li bu tàbbee si sab nopp amati nga jàmm lu dul ni nga jëfe ko rek, te loo si jëf rek xem nga ko, ndax boo sañoon yaay def lépp. Kon nag sëriñ bi ñaanal leen bu baax ñu am kattan guñ la liggéeyale, ndax loolu rek mooy seenu bëgg. Ñi nekk ci réew mi ak ñi ne bitim réew ñëpp nag ay jàmbaar lañ, ndax ndigal lu agsi ci waxukaay yi dong lañ koy yaatal. Bu nu ko waxee ñëpp déggandoo ko, waaye bu ñu ko waxee rek ñëpp daal di taxaw si loolee daal di war a am. Seenu bëgg mooy liggéeyal la rek ba nga yóbbu liggéey bi foo xam ne fii kenn mësu koo foog ci àddina, kenn mësu koo xalaat. Waaye nag ñu am ci yow geneen yéene nag goo xam ne gii gu yéeme la, mooy yéene ji ñu yéene ci sa jëmm ji sëriñ Amdi Fall nga yàgg fi te wér. Loolu ñëpp dañu koy ñaan di ko fas waxtu wu ne, ñi mën a jàng dañuy jàng, ñi mën a tudd yàlla di tudd yàlla, ñi nga xam ne seen jëf lañ am ñu koy sàkku ci jëf ju sell ji nga xam ne ñu ngi koy jëf jëmale ko ci sëriñ bi. Di ñaan nga yàgg fi te wér, bu la dara gàllankoor. Liggéey bii nga bëgg a liggéeyal sa maam ju baax ji ci toolub sëñ Tuubaa bi, yàlla defal la ci lu kawe sa njort, loo xam ne kenn mësu koo am ci àddina. La ma doon wax nja rek, ñëpp yéene nañ la ko, ñëpp, ndax sa lewet maye na ko. Cër yi nga xam ne nit ku baax dina ko am, cër yooyu yëpp làq nga ko, te taxul nga yëngutu, taxul nga wonewu, da nga ne dégg rek wax ni lii sag bëgg weesuwut bëgguk sëriñ Muntaxa rek, muy bëgguk sëñ Tuubaa. Jëfe ndigal yi rek mooy sag bëgg. Damaa waxoon njani dencoo dara, te nun xam nañ ci dara. Sakkuloo sa bopp dara, wutoo dara, tabaxooy kër, jëndoo ay daamar, wutoo lenn. Sag bëgg mooy liggéeyal sëriñ bi rek, lu ñëw nga jàllale ko ci sëriñ bi. Loolu nag sab cëru bopp yaa ko moom. Waaye nag nun murit yi nag nga xam ne am na lu nu xam ci sëriñ bi ak ku doxin, ñu nit loola sunu mbégte la, sunu tiitar la, ndax sëñ Tuubaa kat lim bëgg faw day am. Kon nag bu nu sañoon bokk ci ñiy amal loolee nga xam ne mooy bëgguk sëñ Tuubaa gi. Te yow de li nga nekk mooy amal bëgguk sëñ Tuubaa gi, loolu mooy sa itte, mooy sa bëgg. Ñëpp nag seeral nañ la ko, njabootug sëñ Tuubaa gi ak njabootug Seera Faal gi nga bokkal ak taalibe yi, ñëpp ay bëgg ci yow, bëgg ci sa jëmm ji. Kon yàlla na nga fi yàgg te wér. Ni sëñ Omar wax rek, jëf ji ñu ngi siy ñaan képp koo xam ne kii gis nga ko te bëgg si, yàlla na sama borom def muy sa fajug aajo. Ku si bëggul it, yàlla na sama borom xiir la si nga bëgg si, ndax njariñ la loo xam ne ñëpp mën nañ koo jariñoo, ku xam ku xamut. Ku xamoon nag da nga jubal si tabbi si biir liggéey bii. Waaye nag yàlla moo def noonu àdduna bokkul xamal ñëpp rek. Waaye nag lii na si ñëpp jaar dimbali, doon mu doon ndimbalul ñëpp rek.
Ba réew mi li nga si bëgg nga am ko, ndax boo ko amee rek àddina bépp dana yéwén ni ko sëñ bi bëgg dana amee noona. Ñu ngi nii nag Fall sa kanam, toogal fi mboolem alali Cheikh Ibra Fall. Bu kenn rek ñëwoon day doy sëkk, waaye ñoom ñii fi teew bennoo nañ bennoo goo xam ne gii kenn ku si ñëwoon teew mel na ni ñëpp teew nañ. Moom mii teew doyloo nañ ko ñoom ñëpp. Li nu koy jox seetuñu ko, xooluñu ko, saytuwuñ ko, ndax xam nañ ne luñ ko jox mu indi jox ko sëriñ bi. Kon nag Fall loola nun dañ ko doon seere.
Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moom mooy xalif général des Baye Fall sant na bu baax a baax cant gu kawe kuréel gi nga xam ne moom moo di alalu Cheikh Ibrahima Fall ci seenug Pastef ak jëf ji nga xam ne ñu ngi koy def saa su ne ci kër xalif général des Baye Fall, muy jëf joo xam ne saa su ne dañ koy gën a yokku.
Sa borom barkeel barkeel.
Amin Fall, amin Fall, amin, waaw, amin Fall, amin Fall, amin Fall, waaw Fall, jërëjëf Fall.
Te ànd ak mbooloo mi it te sant leen te leen sa borom jërëjëf.
Ah waaw Fall, yéeme na lool de wala Fall, jërëjëfati. Nee na liggéeyal Cheikh Fall moom, nee na Cheikh Fall moom ki ko jaaxal ki deful dara, waaw, waaye nee na ku ko liggéeyal mu fay la. Waaw, nee na koo jaaxal mooy ki jëfut, waaye ku jëf dina la fay loola. Kon nun loola nun génn nañ ci, ndax ñu ngi si jëf ji. Waaw, kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ku jëful doo dégg jaajëf. Jaajëf moom ku ko dégg rek da ngaa jëf, te yéen nag dégg ngeen jaajëf ba tey, te déggaan ngeen ko tey nag. Tax ngeen dégg ko nag da ngeen a jëf, ndax sëriñ bi kat dara muurut bëtam, dara muurut bëtam lu dul dëgg rek ak jëmmi Cheikh Ibra Fall ji. Te it waxtu wu ngeen fi ñëwee jëf mu sant leen rek, xam leen ni Cheikh Ibra Fall rek a leen sant, ndax mooy jëmmi maam Cheikh Ibra Fall. Te Cheikh Ibra Fall dañ na si ak réer wala lu nuroog moom. Kon nag seen jëf jii nga xam ne sëriñ bi nangul na leen ko du lu yomb, ndax dañ ne jëf moom lu mu rëy rëy na si ndigal. Buñ la ko digalee nga jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee, bu la sëriñ bi santee gërëm la, loolee daal di doon njariñ lu lay topp àddina ba àllaaxira. Yéen nag lu ngeen jëfal sëriñ bi rek, sëriñ bi sant na leen, gërëm na leen si te bëgg na si. Kon nag ñun xel yi na dal bu baax. Sëñ bi daal nee na li mu leen di ñaanal mooy ngeen am fan wu gudd lool, ngeen wér lool, ngeen jekku ndigal yi nu ngeen ko bëggee te di ko jëfal sëriñ bi. Barkeb Sëriñ Tuubaa ak Seex Faal. Waaw, moom ak bëggam mooy loolu, mooy na ngeen fi yàgg te wér, dañu yàgg ànd ak moom liggéey bii ba yóbbu ko foo xam ne fii kenn mësu koo xalaat. Waaw, loola sëriñ bi bëgg na si, te waxtu wu ne mu di ko seere si yéen. La ngeen wax ak moom nag xam na ni dëgg la, ndax seen jëf wuutewul ak seeni wax. La ngeen waxoon joxe ga ngeen joxe woon seen bopp, xamal ko ne ko yow liggéeyal Seera Faal dong lañ fi nekkal, sa ndigal rek la ñuy déglu. Loola waxtu wu ne seen jëf a ngi koy seere, ñu ngi koy màndargaal, te loolu sëriñ bee ko xamal boppam, di ko waxal boppam saa su ne. Kon nag yéen alali Seera Faal ñëpp nag, mooy góor ak jigéen, ñu ne si réew mi ak ñu ne bitim réew, xam leen ni liggéey bii ngeen nekk di ko liggéeyal Seera Faal, Seera Faal ngi nii toog te nangul na leen ko. Kon nag nañ gën a jaajuwaat rek, gën a góorgóorluwaat, xam ne liggéey bi moom yoon la wu sori, lëngoo amu si aw yoon. Nañ ko teg rek si liggéeyal Seera Faal, bañ see dugal dara. Fa ngeen ko teg ba mu agsi fii baax na, sëñ bi nangul na leen ko, buñ si dugal dara, na wéy rek tey gën a baax. Sëriñ bi yàgg fi lool, mu yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, yàgg koo jox sunu addiyeen, mu yàgg nu ko nangul. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Li sëñ bi bëgg daal, képp ku taxaw ba mu am sam xel war naa dal, xam ne sëriñ bi daana la defal la nga bëgg, wala mu defal la la gën si yow. Leen nag sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. Waaw, liggéey bii nag yàlla na daañ leen dellusiwaat fii déwén nag, ngeen indiwaat liggéey bu ëpp bii, fekk fi sëriñ bii tegaat ko si loxoom, mu waxaat wax ju raw jii mu wax ci yéen. Waaw, ba mu yàgg lool rek. Waaw, bu nu si amee dara daal, ñi ngi ñaan si doole Cheikh Ibra Fall, yàlla na doon ak yàggam. Waaw, du ñu dogu nag si kanamu sëriñ bi, du ñu wax si kanamu sëriñ bi, waaye jëf ji ñun xam nañ jëf ji fa mu tàmbalee ba ak si fii, ndax am na lu bari réeroowuñ si, waaye xam nañ yéene sëriñ Amdi Fall mii tamit si taalibe yi ak jaam yi. Wallaahi la asim. Waaw, ñëpp la ñeewante. Billaahi barke sëñ Tuubaa. Waaye xam na ni kenn mënta jariñu lu dul nga jëf. Moom lay wax léegi, nee na ki jëf, ki jëful moo ko jaaxal, waaye ku jëf da nga jariñ, danañ la fay. Kon nag loola rek mooy yoon. Nit nag boo ko bëggee dimbali, da nga koy teg si yoon wa muy amee ndimbal. Waaye nun de dañuy dogu si barkeb Cheikh Ibra Fall, si barkeb moom mii ak ña ko jiitu woon di ay magam ak wajuram. Bu nu amee dara si Cheikh Ibra Fall, yàlla na ko suñ borom def ak gudd fanam, mu yàgg fi lool, sama borom roof ko kattan ak wér, Ndax ñëpp a bég si moom. Mbégum jaam ñëpp la, mbégum àddina bépp la. Ñëpp d'accord si sëñ Amdi Modou Mbène. Yàlla sama borom def na fi yàgg ci wér. Bu amee rek lépp dana baax. Te it àddina ak àllaaxira nag. Waaw, danañ dund lu yàgg ànd ak moom. Te ëllëg it day gën a neex. Ñu ngi leen di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kuréel gi nga xam ne moom moo di alalu Cheikh Ibrahima Fall, 100 xar yi nga xam ne moom la jébbal sëriñ bi du ci yem, ndax nee ñu am nañ yeneen xar yoo xam ne ñu koy fàggu te daañu ko indil sëriñ bi. Liggéey bu rëy bi nag yàqul dara ci yeneen liggéey yi nga xam ne soobu nañ ci di ko liggéeyal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokk na ci dépense bi nga xam ne dundug weer wi la nga xam ne le 5 bu ne daañu ko indil xalif général des Baye Fall. Seen limub xaru tabaski yi yokk na bu baax a baax suñ ko méngaleeg daaw, ndax daaw ci 2021 bi 60 xar ak 6 lañ indi woon, ren ji ñu yokk ko ba ci 100.